الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. ورضي الله تعالى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Seen dars Ruuhul Adab ñëwaat na ak yéen. Ñu ngi yemoon ak yéen fi Baay doon waxee ne yow mi nga xam ne taalibe nga, na nga góorgóorlu fexe ba bañ a wuute ak sëriñ bi, donte la ne gis nga ne sëriñ bi gis-gisam dafa waroo gis-gis bu rafet, yow bul wuute ak moom de, àndal ak moom rek te nga nekk koo xam ne da ngay taqoo ak sëriñ bi di yaatal. Baay teg ci ne nag fa qata'un li cheikhi, njuumteeb sëriñ bi daal aqwamu moo gën a jub, wal yàqu moo gën a yen, moo gën a yell minal muridi tukkee si taalibe bi indamal aqal, su fekkee nga xelu de, su fekkee nga xelu yow njuumte sëriñ bi warul laa yëngal, maanaam warul laa soppi ci dara. Yaa ngi dégg, parce que njuumteem gi moo gën a jub si yow sa njub gi. Baay nee na laa taltafit, bul gestu li xayrihi keneen fil alami ci alam bi de. Yow mi taalibe na nga mel ni sëriñ bi rek mooy sëriñ ci alam bi, bul gestu beneen sëriñ de. Bu dee taalibe Tijaan nga, fexeel ba xam ne Cheikhu Tijaan rek moom mooy sëriñ de. Boo xasee ba jàpp ci sëriñ doo ko bàyyi ba mukk, te nanga ko jëmmal, nanga ko kowel, nanga ko fonk, nanga ko wekk, nanga ko bëgg, te melal ni kudul moom rek nekkul de. Moo tax laa taltafit, bul gestu li xayrihi keneen ku mooy moom fil alam ci alam bi de. Melal ni sëriñ bi la jox askaaru tarbiya wala ki la tarqiya wala ki la jox askaaru tariqa tijaan wala Cheikh Tijaan ci jëmmi boppam, ku mooy moom nekkul de. Ba mu ne wakun na nga nekk kama law kaana kuduhul moom rek nekkul dunal alami ci alam bi de. Melal ni daal kudul moom rek amul, te looloy dëgg itam. Sëriñ bi daal kenn rek la ci yow, du ñaar du ñett, te warta am dendendoo ci yow, amul ku muy nirool ci yow itam. Fa nga koy teg doo fa teg kenn ku mooy moom. Baay mu ne fa laysa lil muridi gayru za alwali ma rasuli summa al mawlaahu al ali. Mu ne taalibe bi daal amul ludul ñetti yi. Ki ci njëkk mooy kilifaam, ki ci topp mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keneen ki ci topp mooy borom bi tabaraka wa taala de. Sa sëriñ nga am ak yonent bi ak Yàlla. Taalibe amut lu gën a foor ñii, ñii rekk la am. Alwaliyu mooy kilifa gi, mooy sëriñ bi. Ki ci topp mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëriñ bi mooy sa waasita sa diggante ak yonent bi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy sa waasita sa diggante ak sa borom. Moo tax bàyyi na ñii rek la nit ku nekk am. Taalibe ñetti ñii rek la am de. Bàyyi mu ne nag maadaama xayruhum bi qalbin, feek nag ñeneen ñu dul ñetti ñii ñu ngi ci biir xol. Baa mu ne xol boobu laa yunaal, du am mukk maarifatul mawla, xam Yàlla de. Soo bëggee xam Yàlla, il faut ñetti ñii rek ñooy sax ci sa biir xol bi de. Waaye boo si raxalee ñeneen, doo ma sa xam Yàlla, doo ma sa àgg ci Yàlla de. Baay mu ne aqulu bi irtijaalin, lii daal wax naa ko ci dogu, waxuma ko ci déngi déngi, waaye dama ko wax ci dogu. Xam ne ñii daal, ndax kenn ki moo lay jokkal ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy buntab képp ku bëgg a àgg ci Yàlla de. Yow nag sëriñ bi mooy sa bunt ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Kon nag ñett ñii bu ñu dañee ci sa xol bi, kenn desatul ci sa biir xol bi, maanaam xol boobu mënta xam Yàlla. Baay mu ne wa kun ma a cheikhi dawaaman turba wa kun muhibban waamiqan fa tuflih. Mu ne wa kun na nga nekk ma cheikhi ànd ak sëriñ bi dawaaman ci taqoo, turbax nga mën a am, wala boog tarbahu nga mën a am tono. Soo bëggee am bénéfice àddina ak àllaaxira, na nga nekk ak sëriñ bi ci sax, bul nekk ak moom tey mel ni ku nekk ci sëy. Bu la neexee sëy, bu la neexee divorcé. Taalibe bu divorcé ak sëriñam te divorce bi jóge ci moom, boo moytu rek fa lay jaaree yàqu ba faw. Waaye su fekkee ne nag moom sëriñ bi a ko fase, te sëriñ bi du fase mukk lu may ne taalibe bi moo def luñ ko fase.
Taalibe nag li muy def, liñ koy fase mooy ñàkka wekk sëriñam, mooy mbëggeelub naafeq, mooy woroo ak sëriñ bi ci ay ndigalam. Ñenn ñi dañu la fase ci zahir, mooy seppi la ci biir hadara bi, sànni la fële, ñii sànni la, ñii bàyyi la ci biir mbooloo mi, waaye fekk fase nañ la ci baatin, mooy yow dootoo tëbb mukk ci seen buntu, te fekk tëbb woo ci ñoom dootoo mën a tëbb ci kenn ci kaw suuf, parce que muqaddamu tijaani yëpp benn lañu, muqaddamu Baay Ñas yëpp benn lañu. Ko boo mënta tëbb ci kii rek, doo mën a tëbb ci kee, su fekkee ne yow yaa fa créé lañ la fase ci baatin. Su fekkee ne nag sëriñ bi moo la jox ndigal ci nga jokk sa sëy feneen, su ko defee mën nga dem ñu nga fasaar beneen sëy ci keneen. Mu ne wakun na nga nekk muhibban, ku bëgg sëriñ bi, mbëggeel goo xam ne waa mi xan bu jéggi dayoo la lool, mbëggeel goo xamante ne mbëggeel gu foor a foor la. Na nga ko bëgg sëriñ bi, sëriñ bi na la gënal sa ndey, na la gënal sa baay, na la gënal sa bopp, na la gënal sa alal, na la gënal say doom, na la gënal sa alal, na la gënal lépp loo mën a am. Ndax wayjuru zahir bi xaq bi mu am ci yow, moom am na xaq bu gën a kowe boobu ci yow, ndax moom mooy ki nga xam ne bi nga réeree moo la gindi, bi nga suufee moo la yëkkati, parce que waajuru zahir bi daf la jur wàccee la ci suuf, waaye moom daf la jur yëkkati la ci kaw. Yaa ngi dégg, ba ñëpp xam la, waaye itam ba nga xàgg ci sa borom. Loolu soo boole woon sa maam yi yëpp ak sa baay yi ak sa yaay yi, yow taalibe bi munoo ko woon am mukk, te du sa njàmbaarte yaay wala sa njàmbaarte baay moo tax nga àgg foofu, déet, waaye sëriñ bi moo la daggal kiiraay yooyu yëpp nga xam ne ñoo doxoon sa diggante ak sa borom. Kon nag kooku war nga koo bëgg mbëggeel goo xam ne doo ko weccoo ak benn mbëggeel, war nga ko bëgg mbëggeel goo xamante ne bëgguloo ko kenn ci, yaa ngi dégg, ci alam bi. Baay mu ne nag bi qadri ma tuhibbuhu, kem ni nga bëggee sëriñ bi rek, te naalu am daaduhu, noonu ngay amee tëbbam. Loolu fal qawmu, Baay ne na arifuna yi haza ci kaddu gi xaalu ñoo ko wax. Baay ne na ñi ñuy woowee xawmu, te xawmu ci suuf yi mooy ñi xam Yàlla, ñoom ñoo wax ne kem ni nga bëggee sa sëriñ rek noonu ngay amee tëbbam. Soo ko bëggee mbëggeelub kaas, tëbbab kaas ngay am. Soo ko bëggee mbëggeelab, yaa ngi dégg, siwo wala paan, ni sa mbëggeel gi gën a yokkoo rek noonu ngay amee sa tono ci kanamu sëriñ bi, maanaam noonu ngay amee ay tëbbam. Yaa ngi dégg, ndax moom mooy ki nga xam ne moo représenté, yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane, mooy jëma yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit moom mooy ki nga xam ne moo la daggal kiiraay yi sa diggante ak sa borom. Baay mu ne anfiq, na nga financé, tarifan, alal ju màggat, taalidan, alal ju yees, fi talabi ridaahu, ci sàkku ngir mandeb sëriñ bi. Baay ne na baadir, na nga gaawtu, in ashaara, bu sëriñ bi joxoñee rek, tusib, nga dagg. Na nga nekk taalibe boo xam ne da ngaa tabe, tabe, tabe bu yaatoo yaatu, ba nga xam ne sa alal ju màgget gi, lu mu màgget màgget, yéene nga ko sëriñ bi jox ko, lu mu bees bees, yéene nga ko sëriñ bi jox ko. Na nga ko jox sa alal ju ndaw ji ak sa alal ju mag ji. Bul nekk taalibe boo xam ne rek da nga naan li ma am bëriwut, wala li ma am dafa néew, wala li ma am dafa màgget. Déedéet, ku mënta maye lu ndaw, su amee lu bëri sax du ko maye. Ku mënta maye lu màgget, su amee lu yées sax du ko maye. Yaa ngi dégg? Kon nag na nga fexe financé ci sëriñ bi sa alal ju yees ji ak sa alal ju màggat ji, parce que loolu mooy tax nga mën a am ngir mande. Taalibe lu mu mën a am rek, xidma moo ko ko may. Góor Yàlla yi fi jot a jaar ñëpp, kenn ku si nekk bu la waxee ni mu xidmalee sëriñam bi am càkkutéefam, si ngay xam njëriñu xidma. Baay waxoon na Sëriñ Aliou ne ko waxal taalibe yi ñu liggéeyal ma, te ci liggéey boobu bu ñuy jopp ne njëriñ li pour man la, déedéet, waaye njëriñ bi dafay delluwaat ci ñoom. Baay nee na yow taalibe bi, baadir, na nga gaawtu, in ashaara, bu sëriñ bi joxoñee rek, tusib, nga dagg. Yow bu sëriñ bi joxoñee rek na nga dagg. Bul xaar mu wax waxaat, wax waxaat ngay soog a def. Sëriñ bi bu ne dama ne rek, na nga gaaw def ko. Bu joxoñee rek na nga def.
Li gën ba gën nag mooy nga xam lim bëgg, waxtu ba mu ko bëggee, nam ko bëggee, nga defee ko noonu te fekk du la ko laaj benn yoon. Yow yaay ñëw rek, mu ñëw fekk lépp li nga xam ne daf ko bëgg rek nga def ko. Bàyyi mu ne war dana nga gërëm cheikh ka sa sëriñ, walaw ab kaaka, donte daf lay jooyloo de. Sëriñ bi décision bu mën a jël ci yow, donte da ngay daf lay métti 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 ba jooy la moo la ci fekk wala xaru moo la ci fekk sax, yow na nga ko jëfee. Kon nag lu sëriñ bi wax rek, jëf rek la, mu neex la ak mu naqar la, te dalaa war a neex sax, parce que lakinnahu moom sëriñ bi lil xayri ci njub kad hadaaka la, ci mbaax kad hadaaka la la jubale. Sëriñ bi du masa jël benn décision boo xamante ne bu waroo la ak li Yàlla bëgg wala bu waroo la ak li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Yow daal na nga tënku ci waawam gi ak déedam gi. Waaw gi su fekkee lor la ci yow, moom du la ko wax, waaye déedam gi tam su fekkee ne lor la ci yow, moom du la ko wax. Moom li pays bi wax rek moom lay wax ci yow. Moo tax yow bul xool li la neex, xoolal li ko neex, ndax li ko neex mooy li neex Yàlla. War dana nga gërëm nag cheikh ka sa sëriñ, walaw ab kaaka, donte dafa lay jooyloo, lakinnahu lii mbir tey dëgg lil xayri ci mbaax qad hadaaka ci la lay jubale. Xaq qadrihi wa miqdaar azim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.